يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر غيره.
أعوذ بالله الكريم الرحمن الرحيم من إبليس اللئيم الشيطان الرجيم. بسم الله الواحد القهار من كفاني إبليس العدو ذا الانقهار. لمن الملك اليوم وقبل اليوم وبعد اليوم؟ لله الواحد القهار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Ar-Raida ñoo ngi delsi di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di nuyit képp koo xam ni kàddu gi dana yegsi ci yow. Ñu delsiwaat tey war a tolloog 10 fan ci weeru koor ci ama zamtashin, muy 1447 ci gàddaay gi, war a tolloog le 28 février 2026. Ñu delsiwaat ni ñu ko baaxoo ci tom bi bis bi, di ko sukkandikoo ci téereb sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi te dëgëral ko. Mu tuddee ko tom bi borom Tuuba wala waxtaani Sëriñ Tuuba. Bindu tey bi tàmbalee ci Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na: Xaadimu rasul wala xadimu rasul daraja la joo xam ne sunu boroom da koo liggéey ba mel ni lu mu mës a liggéey moo ko ci gënal. Mu wekk ko ca buntu aras ne ku ma liggéeyal lii danaa la ko añale. Ba ma liggéeyalee Yàlla ba mu takkal ma ko, ma ne ko dama bëggoon nga jaaraleel ma ko ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Mu ne ma loo ci jublu? Ma ne ko dama xam ni loo may ab jaam te jaare woo ko ci sa yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, jomboo ko nangu bu ëllëgee. Saa boroom daal di may delloo si ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, may liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ba mu gërëm ma, ne ma maa tax ñu bind àjjana ak sawara, defal nga ma lu ma ab jaam masuta defal, danaa la yoolal yoolub jaam, danaa la may lu ma masuta may kenn. Ma ni ko loolu lumu? Mu ne ma may naa la àjjana. Ma ne ko may nga ma àjjana? Mu ne ma lew na la ni jàngoroy bañ. Ma ne ko jox naa la ko xaddiya. Mu ne ma jox nga ko ku ko mat a jox te nangul nan la ko. Mu ne ma jox nga ko ku ko mat a jox te nangul nan la ko, waaye wax nekk na foofu, ndax sunu boroom lu mu dogal wéy na te loolu dogalees na ko, waaye ginnaaw def nga ko xaddiya dees na la ko dencal bisub jariñu ba sa coobare rek. Waxi sëriñ bi ci liggéeyal ko. Wahab liman qadamani ixsaana malakan aw masturan aw insaana. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na sunu boroom du mbindeef bay ami jikko, waaye am nay melo. Bokk na ci melo yooyee naqaree liggéeyal ak neexa liggéeyal, ndax boo jubloo ci liggéeyal ko day mel ni nekkoo ci dara. Du la ne, du la wax ne lii laa lay faye, du la ne fii laa lay faye, du la ne waxtu sàngam laa lay fay. Melaw neexa liggéeyal ba moo di saa su jubloo ci fay la, du seet yaa ngi jëf, du seet jëfoo, du seet yaa ngi fi, du seet nekkoo fi, day fay rek. Yéen ñii seeni baay ñoo ko doon liggéeyal, mu leen di fay. Ba ñu fi nekkatul mu leen di fay, bu ngeen fi nekkul muy fay seeni doom. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa togg laaxub lay duur, def ca daqaar ak suukar, dumoo yu mos ca tuut.
Jox ko ña fa toogoon, ne leen Sayidina Jibril alayhi salaam dafay ñëw ne ma ku la lëggéeyal jëriñu, ma bëgg lëggéeyal sama bopp. Kon foofu la ñuy yemandi ci bind tay bi, incha Allah, ba suba ñu ñëw ci bind bi ci topp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.